Nuy naa ñëpp. Kon fii lay tàmbali génn ci seen revue de presse. Tel sa kaasu ko fa nga guux bala ngay naan bay simbu leexu wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne ay waaye accident gu miti lool te tar moo am te yoonu Sàngal Kam wa. Libération yëgle kaay ni moom kay accident gi foo natt metti ga weesu na ko. Naka la chauffeurub Dacia bi daal di ñàkk la nga xam ni moo di contrôle. Libération yi wax de daan ni xës ca kaw kaw yong ba ba mu dalee ca moom. Yëgle kaay gi ne ña nga xamante ni ñoo nekkoon ca wata ba daa di faatu sur le coup. Yëgle kaay gi ne am na ca gone gu fa am sax 3 at. Yëgle kaay gi ne moom it faatu. Mbir mi kay metti na, yéeme te doy waar. Juróom benn nit ñàkk nañ seen bakkan ci accident gi lee. Waaye yéen Barça wala Barsàq gi lee, ndax xam ngeen ne mi ngi wéy di faat réew mi, askanu sunu gaal, sunu doom yi lee. Xoolal ma lii ca Nouadhibou, benn embarcation di ak gaal goo xamante ni fii la bawoo ci askanu sunu gaal, mooy daw di daw ba ci yàgg ni rës ci kaw doj wu rëy woo xam ni foo ko natt weesu na te daal di wàngar ñi ko këpp ëpp law gaal ga këpp. Ñu daal di gis 13 nit yoo xamante ni dañoo faatu. Yëgle kaay gi ne ñu repêché leen, génn leen. Libération yi wax ba tey de, déggal li muy wax rek, nee na am na 50 nit ñoo xamante ni ba nëgë ni kenn xamul fu ñu ne. Libération ni ma xoolal li ci digg Ndakaaru Njaay Jal Jóob, ci digg géeju Ndakaaru Njaay Jal Jóob ga am fa gaal goo xam ni daa paan. 221 ci ay doomu aadama ña nga ca woon. Libération ni ma kaay ma wax la lan moo yéeme te doy waar ca gaal googa. Am na ca koo xamante ni day yëgle kaay gi ne doomam ju am 3 fan, doomam ju am 3 fan joo xamante ni mi ngi ko amee juree ko ci gaal gi, ma nga ca gaal ga. Nanu daw seeti gaal gay joow wàllum njàng ak njàngale ci réew mi mbaadu këpp moom itam. Enquête yëgle kaay ni ma école kay fi mu toll ni tembe, xam nga fu mu ne, entre la vie ou la mort. École, la vie ou la mort. Enseignants yi nekk ci réew askanu sunu gaal ñoo bëgg a gerew ni ko suba ak jàmm ci talaata bi de. Maam nanu ko dippee moo di une journée école morte. Të école bu faatu ci réew askanu sunu gaal moom jégg na dayo di. Ñoom si seen jëmi bopp de jóg nañ fa séene nañoo yëng-yëngal. Cheikh Oumar Anne menace de revenir ci li nga xamante ni moo di engagement yi nga xam ni mi ngi leen coûté woon lu tolloog 250 milliards de francs CFA. Donga Sarr ne école nag, kaay leen ma wax leen, bis bu njàng meeg njàng la mi yàqoo ci réew askanu sunu gaal, nañu xam ne nag du ñenn ñu dul ñi respecté wul accord yi. Libération yëgle kaay ni ma bara de fer lees nemmeeku ci syndicat yi nekk ci réew askanu sunu gaal ak l'état. Ubbil yéene kaay bi, journée école morte ci jëmi boppam moom la ñu fas yéene def niki suba ak jàmm ci talaata bi. Le gouvernement menace de révoquer le protocole signé avec les syndicats d'enseignants. Ca dëgg-dëgg daal, bu njàng mi na saxee ci réew askanu sunu gaal, fu nu jëm? Ñu jëm ci ay élection moo ndax da ngeen koo fàtteem déet? Moo duñu ci wax. Yor yor yëgle kaay ni ma violation président de la loi par la direction générale des élections, nomination irrégulière de nouveaux membres à la Sénat. Moom day yor yor daa sampab laajam di laaj. Ma ne ko waa loolu bu jàllee nag loo ci wax? Mu ni ndax pouvoir gi nekk ci réew askanu sunu gaal, nguur gi waaw, ndax ñoom bëgg nañoo dem élection am déet? Day laaj de. 2 minutes pour lire l'essentiel. Yëgle kaay benn Makhtar Diop gi ni ma mbirum Sénat mi, Bougane Gueye Dany Sainte-Rose wax na ca de. Tribune yëgle kaay, yëgle kaay des médias gi ni ma Bougane Gueye Dany kay juge illégal le décret de Macky Sall. Waa mouvement valeur ca Louga yëgle kaay gi ne def nañ seen assemblée générale ba assumé seenu bilan ki nga xamante ni moom moo di ADD ca Daara ak ca Kaolack. Yëgle kaay gi ne élèves ya fa nekk kontaan nanu. L'Indépendant yëgle kaay ni moom kay bite yi ñoom ñëpp la bégal, jox leen lépp lu jëm ci wàllum fourniture. Dakar Times yëgle kaay ni ma booy wër combat royal dëgg, jàppal ci combat élection 25 février 2024 yi, Karim Meïssa Wade. Yëgle kaay gi ne le combat royal de Karim Wade. La Dépêche yëgle kaay ni ma, la Dépêche républicaine yëgle kaay ni ma moo kii fi mu toll nii tembe na kaay mox la kenn toogul de. Xoolal Thérèse Faye ci jëmi boppam ma ngay rendre hommage ka nga xam ni moo di njiitum réew président Macky Sall. Le Point Info yëgle kaay ni ma Thérèse casse la baraque wane na boppam ca fa nga xam ni moo di ca Fatick. Direct News yëgle kaay ni ma cey la njokkoo njal du Siin la ñu nemmeeku de. Sargal président Macky Sall, Thérèse Faye wane boppam. Thérèse Faye day ne sargal bi ëpp naa bañ a organiser de. Laas yëgle kaay ni ma moom kay sargal Macky Sall ca Fatick, Thérèse Faye réussit la pari de la mobilisation. Mbooloo mu fàtta tara jaka wuy si démb laa wax li wuy si lambi Modou Lo ak Ama Baldé jilee ni soq bu tuuru. Mbooloo mu fàtta tara ca làmb ja di supporter ki nga xamante ni moo di Ama Baldé ak Modou Xarañ Lo. Cey Modou Xarañ Lo, xarañ Lo wane tem na ak xarañ teefam de. Yëgle kaay yi nekk ci réew askanu sunu gaal yépp xëy àddu ci Les Échos. Yëgle kaay ni ma Modou Lo plus xarañ que jamais. Modou Lo mi nanu jàpp ni foofu la xarañee sax ndekete jégg na dayo. Seetetetet moom daal naka la dajeek Ama Baldé nax ko ba féete ko ginnaaw. Ubbil yéenekaay bi, ku yemu ko fëgg moo yéeme te doy waar. Ay ku yu mel ni taw, mel ni mbàccum gerte, rijj rijj da di dóor muy sëgg, di dóor muy sëgg ba teg beneen tànk ba. Tëtëtë Les Échos yëgle kaay ni ma ca dëgg dëgg Ama Baldé def na erreur. Tey Modou Xarañ Lo mi, ah waaw baax na moom de indiwul giri giri déedéet, yàq na business ña nga xamante ne ñoo di charlatan yi de ak yenn marabu yi ci réew mi. Modou Lo yàq na seen business. Xool ko, dara dara la takkul, dara da koo takkul moom. Ñëw rek simple daal di woyof. Yëgle kaay gi ne amul Ama Baldé fu mu mën a jàpp ci Modou Xarañ Lo. Loola bokk na ci li ko yàqal te kat Modou Xarañ Lo fépp fu mu sëq ci Ama Baldé day dem ndax ay giri giri ak i jaaj. Le Quotidien yëgle kaay ne ma mbir mi daal bu doon ndox la, jàppal ni Ama Baldé noyé dans l'eau, dugg na ca biir laa la wax. Modou Xarañ Lo dëggalati boppam ni roi bi ah may borom de.
L'Observateur yëgle kaay ne ma lii de ndox la loola moo xamante ne incolore, inodore et sans saveur. Dëgg lees nemmeeku. Modou Xarañ Lo sans mystique. Andiwul dara lu dul ndox mu weex tàll laa wax. Modou lii muy daal yëgle kaay gi ne niveau sportif am dong la indi ci làmb ji. Joxe na message bu am solo de. Woon na ni ñi nga xamante ne ñoo nekk ci làmb, affaire bi du ay xarfa xuufa. Seeti ay maaman di joxe ay sarax ak a def lu ne ci làmb ji, lool du làmb. Làmb daal doole la ak physique ak endurance. Sunu làmb yëgle kaay ni ma affaire bi méttiwul de. Xam nga lu mu ma ne ko lan la? Mu ne ma roi ba moo tee ab couronne rek lànk ni du ko joxe. Waaye waaye corrigé na Ama Baldé ci 52 secondes. VAR ci jëmi boppam moo sauvé Modou Xarañ Lo. 20 at yi nu génn, troisième grand événement mu ngi nii. Xarañ Lo sans giri giri wane na boppam, dem na. Record yëgle kaay ne ma moo fi nekk de, moo battre record bi de. Bu ngeen foogee ne roi bi day nelaw ba ngeen dugg ci moom, yéen a ngi nax seen bopp. Nelawul de, mi ngi xoole. Tribune Sport yëgle kaay ne moom koy ku ñëw mu rig la sa place. Modou Lo ci jëmi boppam rig na Ama Baldé ca place am. Moom kay fi mu toll nii tembe mi ngi ak li nga xamante ni moom moo di couronne ba ba nëgël. Modou Lo simple rapidité, mën a dóor, mën a bëre, te dëgg dëgg mooy xarañ. Waaye ndaw Samba Lo. Waaw waaw, sëy Latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Càkkeen jëf. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf, mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, képp ku nekk ci yéen na fu nekk fa mu fa man nekk nekk ci réew ma askanu sunu gaal. Fekk nañ la fa nga ne ni la jàpp loxo, daal di laa nuyu, siyaar la, jox la sa wàccuwaay, dellu itam daal di laa kontaanee. Mbokk yi, bégg nañ leen, jox leen seen wàccuwaay, di leen wax ni rek doole jën ndox la, waaye nag ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Ba tax na kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen kontaane. Ay waay, ay waay, ay waay, ndeysaan, ay waay, ndeysaan, barsàq barsàq gi leen mitti na nag. Xoolal ma gi gaal dem ba ci digg ba nit xarantëng daal di daanu. Ah, 10 nit lan ci gis, am ci 50 nit yoo xamante ni ba nëgg ni 13 nit lan ci gis, am ci 50 ñoo xam ne ba nëgg ni xamuñu fu nu ne, te ay sénégalais lanu. Waaye ñun nag, waa cun ci man réew lanu ne nag. Ah, gone yi di dëkk gaaj gi, gaal gi nii, di ko dëkkee nii, di ko dëkkee nii, di ko dëkkee ni mu leen neexee, te ñun mënuñu ci lenn. Ah, te heure bu gone yi xëyee di gën a dem, di ñu ngi dégg di faatu yi, ñu ngi dégg diw faatu na ci, kee faatu na ci, kaa faatu na ci. Chaque jour ñuy dégg kaa yi, décès yi, ñoom ñuy gën di dëkk géej gi. Waaye ñun nag fan man réew la nu ne? Ah, on est dans quel pays? Xoolal ma, xoolal ma, xoolal ma accident gi amati, xoolal ma accident gi am, xoolal ma gii accident. Ah, xoolal ma gii accident rek am ca Sangalkam, juróom benn nit daal di caa faatu, am ci benn xale. Waaw, waaye nag kii am doom ci gaal gi nag duñ ci wax moom itam nag. Ah, jamono ji gaal gi paan, moom gaal gi mi ngi paanaale doom joo xamante ni femme boo xamante ni dafa am doom bu am 3 fan. Ah, kooku fu nu jëm ak moom? Chet, kooku ay toqantal ak ñoom mburoog ñooñu affaire yooyu ñuy defal liir yi, ndax dinañ ko defal moom? Ah, man ni jommi naa, ma ni waaroo gay. Ah, maître Kouyaté nag, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Sa final bi am na solo de. Waaw, final bi am na solo. Ñuy ñaan nag, waaw, jàmm ak salaam rek ci réew mi, askanu sunu gaal, di ko ñaan fii ci Gosaas. Waaw, di ko ñaanal ñëpp nag. Waaw, di ko ñaanal ñëpp, moo xam xale yi, di ko ñaanal xale yi ak ñi football ak lépp, ndax jàmm rek ci li lépp xaj. Waaye nag da ciy baax football bu jàllee ñëpp ñibbi dem seeni kër, moo gën di toog di sànni ay xeer, di taxaw di sànni gauche, sànni droite. Dafa mitti, dafa doy waar, lu yéemee ngoogu. Waaw, di ñaan Yàlla def jàmm, defal ñëpp jàmm. Waaw, waajur wax leen ak doom yi, doom yi dégg leen seen waajur yi, yërëm leen seen waajur yi, ndax fi mu toll nii gone gu fi def jéeya, buñ la ngoyee sa waajur ngay sonal, ndax moom bi fii lekk ñibbisi woo ci kër gi du am jàmm. Xam nga waajur mooy ki nga xamante ni mën ngaa génn ci kër gi tàgguwoo ko, amul problème. Waaye bu toogee boo waxtu wam la gis war a gis nga ñëw ko dugg ko ci kër gi, waxtu woowu bu jotee te gisu la, fii lekk gisu la du am jàmm. Kon waajur lu foor la, danga ko war a sàmm ndax or la. Ci bi ñuy door nag, bëgg mu baax moo tax mu lay dóor. Gis nga yor doom di ko dóor, bëgg mu baax la, waaye du mbañ. Waaye yor doom rek lu mu bëgg nga ne ayca, lu mu bëgg nga ne ayca, bis bu màggee dina dugg ci mbir yoo xamante ni doo xam noo koy lijjantee. Waaw, yal na Yàlla def jàmm, defal ko ñépp. Gars yi nag ma xelli kafe gi. Waaw, puloo ngi nii, maa ngi koy bigee. Ah, madame Diallo Maada, maa ngi kaa nuyu di ko jox wàcc waayam, di bigee DG Petrosen ol di ne saa itam.
Ah, Pape Biram Siis sama xarit, maa ngi koy nuyu, di bëggee Jibi Baax, di bëggee bu baax a baax Abdoulahad Diop, Mia Diouf, Lamine Ndiaye, di bëggee Cheikh Omar Diop, Keba Dia, di bëggee Abdou Kane, di bëggee Baye Modou Yadd, di bëggee Mabigé Gueye, Omar Diallo, Fatoumata Bintou Diallo, Issa Dangoura, Dame Kunta, di bëggee Modou Medoune Diop, di bëggee Habib Faye, di bëggee Kiné Diagne, di bëggee Cheikh Thiam, di bëggee bu baax a baax abi ay Faye, di bëggee Mor Seck, Ngagne Diakhoumpa, ah, Alioune Fall, di bëggee bu baax a baax a baax képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel, moo xam nga nekk biir réew, bitim réew, ñu ngi lay bëggee. Ab sa soxna ab sa médecine traditionnelle, ñu ngi koy nuyu, di nuyu képp ku ñuy bàyyi xel rek. Cheikh Bamba ñu ngi également, maa ngi koy bëggee, di ko jox wàcc waayam, sama xarit la. Di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi ñuy teewlu, di bëggee waa FIFA, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, jox leen seen wàcc waay, di leen wax ne mbaa yéen a ngi waajal le 24 décembre sama événement bi. Mbokki xarit yi, dëkkandoo yi, ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.